Israël googa, seen ambassade ba nga xam ne seen ambassadeur bi nga xam ne moo nekk foofee, ñu naan ko Danny Danon, moom moo yëkkati kàddu yi. Li mu wax mooy ambassade bi nekk al Umam Muttahida, Nations Unies, moom moo wax ne inna zaim al a'la al irani al jadid Mujtaba Khamenei la yasalu yaxmilu nafs al afkar al mutatarrifa, mutawaidan bi istihdafi ay shakhsin yaruju al afkar al mutatarrifa didda Israël, mudifan fi raddihi an ikhtiyar Mujtaba xalafan li walidihi Ali Khamenei taghyiru rajul fi al qimmati la yughayyiru nisam. Moom Danny Danon dafa wax ne daal jëmm jiñtaane dem te mooy Mujtaba Khamenei, jëmm la joo xam ne moom mooy ki gën a tar, ndax dafa amee daal ak en ci réewum Israël, te nee na ñoom waa Israël rek noppi nañ ci képp koo xam ne am na ak en ci ñoom ñu faat la ñoom. Moom Danny Danon mooy ambassade Israël ca al Umam Muttahida, mooy Nations Unies, moom moo xamle kaddu yooyu. Iran tuhaddidu bi musadarati mumtalakati muwatiniha al muxtaribin iza daamu alxajamat alayha. Réewum Iran daal mu ngi tëkku ay doomam ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ba pare ànd ak Israël. Nee nañ kuñ ci xàmmee, mboolem say biyee loo am yoo amoon dinañ ko nangu, ñoom waa réewum Iran. Suñ jógee foofu, dañuy jàll ci Haaretz. Haaretz ab journalu Israël la mi nga xam ne daal lu war a mat 1 million yu teg daal, ginnaaw bu Israël bi Hezbollah tàmbale sànni ay missile, 1 million ak lu teg, maanaam dugg nañ ci seen bunker yooyu di làqatu mel ni ay jinax. La ko waral nag mooy missile Iran ya ak missile Hezbollah, te ne loolu 10 fan a ngi ne yoo xam ne ñoo ngi ci seen biir bunker ya, ñemewuñoo génn. Réewum Iran ak ñoom ña ngay dox seeni soxla, di dem di jaayeek ñëw ngir mel ni sax dara xewut ci seenu dëkk, ñoom waa réewum Iran. Suñ ca duggee, dañuy dem ci Poutine mi nga xam ne nee na noppi na pour jaayat gaz ñi nga xam ne mooy réewi Europe yi. Loolu nag ginnaaw bi nga xamante ne Madiq Hormuz kenn mënu fa aw, moom Poutine nee na noppi na pour jaay leen gaz. Te Poutine mii kat, Trump daf koo tegoon ay daan, wax ne daal képp ku jënd ci moom dina la embargo wala boog dina la teg ay daan yu metti. Waaye Poutine daal fexe na ba génnaat ci mbir ma, nee na daal su gaay nangoo, noppi na pour jaay leen. Suñ ca jógee, dañuy dem ci benn kilifa ku ñu def Mohsen Ridai. Mohsen Ridai mi kilifa gu mag ci réewum Iran moo wax ne daal sa nu'linu axbaaran afdalu bi kasir li shaabi al irani fi al ayaami wal asaabi al muqbila. Kaanu yactaqiduna anna al jumhuriyat al islamiyya sa tantahi xilaala 48 saa. Moom daal nee na balaa yàgg dara dinañ joxe benn xibaar bu neex ci population iranien bi. Nee na loolu daal balaa yàgg dinañ ko génne. Na nag Américain dañoo jàpp ne Iran mën nañ koo daaneel ci 48 heures. Nee na waaye loolu daal mujj wuta sotti. Ñu jóge foofu dem ci Donald Trump mi nga xam ne nee na qaala raisul Amérique Donald Trump li sabakati CBS al américain inna daraba.